Dama nekk ak sama sœur boo xamante ni ñoo bokk ndey ak baay. Suñu yaay teel a génn àdduna, man moom rek laa xam, moo ma yar, may dund ak moom ci biir këram, mu yor jëkkëram. Jëkkëram jooju man ma yàgg ko xoole comme bëtu papa sax, ndax ni ma leen waxe, sama sœur boobu man moom laa xam, daf ma féete comme sama yaay, man miinu ma sama yaay. Ay jëkkëram jooju li muy dund ak sama sœur la nekk di dund ak man, ma koy dund ci lu tolloog mën naa ni 5 ans ma nekk ak moom, ndax sama sœur dafa nekk di liggéey tout le temps, mi ngi ci ay séminaire, te xelam mësul xalaat ba nii may waxe ak yéen njortu benn yoon ka ni jëkkëram loolu muy dund ak moom, moom lay dund ak man. Muy di yegg ci sama kaw, xañ ma sama ndaw tey. Man waxuma waxu jëkkër ndax yëguma góor, sentiruma góor fi ma toll nii bay xalaat jëkkër ci sama àdduna, ndax jàpp naa ne sama àdduna yàqu na ba pare. Waaye tey dama taxaw pour am courage pour jàppale aussi samay moroom yi nga xamante ni ñi ngi dund lu mel nii, garder ko seen xol, ñu mën a génn ñoom tamit am le même courage que man, génn li nga xamante ni moom la ñuy dund. Ndax defkatu ñaawteef yi kenn waru leen di suturaal, kenn waru leen di protéger. Ndaxte lii sama sœur sax jàpp naa ne tey bu ne toq ci ay noppam wala bés bu ko découvrir, dama ne est-ce que àddunaam du fi yem, est-ce que dundam du yàqu, te est-ce que tey lii bu ma ko partagé woon sax ak moom, est-ce que dina mën a gëm ni réellement jëkkëram daf ma doon violer, que li mu doon sekk ak man, est-ce que man nekk, est-ce que j'étais pas consentante, est-ce que du jàpp loolu? Loolu yépp bokkoon na ci li ma doon ragalloo bu mënuma jàkkaarloo ak moom. Waaye tey maa toog fii am sama courage bopp, ndax loo nëbb 5 ans defe naa ne dafa doy, c'est assez que ñuy suturaal ñi nga xamante ni ñoo dëkke di def ñaawteef. Damay dégg yenn saay ngay seetaan sax télévision ñuy def ay thèmes yu mel noonu, thème inceste, ngay gis ñoo xam ne dañuy protéger ñi nga xam ne dañ koy dund, naan loolu amul. Xale yi jigéen yi yenn saay dañoo te dañuy nekk ak seen papaay jiitle wala ñu nekk ak seeni jëkkëru mag di dund ak ñoom loolu mu neex leen, ba pare ñuy génn dinaan dañ leen violer, dañ leen. Dama ne loolu du dëgg, ndax man je parle en connaissance de cause, te li may wax nii lu ma leer la. Taxaw naa nag tey pour lutter contre l'inceste.